Mame Birame Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, madame Moreau.
Voilà, Mame Birame Diop, nga nekk secrétaire administratif bu Rassemblement islamique du Sénégal. Récemment ngeen def benn communiqué di àddu jëmale ci déclaration bi nga xam ni général Sélé Ndiaye def na ko par rapport ak menace djihadiste fii ci Sénégal. Est-ce que mën nga ñëwaat ak ñun largement ci seen communiqué bi?
Waaw, jërëjëf ci occasion bi ngeen ñu jox pour ñu mën a prononcer wu ci loolu. Xam nga ni ñun dañoo nangu ne menace am na, surtout en Afrique de l'Ouest bi ñu nekk, menace sécuritaire am na fi. Parce que bu ñu xoolee li nga xam ne xew na Mali, xew na ci suñu dëkk yëpp, kon xam nañ ne am na ay menaces yoo xamante ni mi ngi am, te sax menaces yooyu sax mën na sol mbubbum l'islam, donte du moom, parce que loolu du l'islam. Waaye bu ñu demee ba kilifa gu day na Meïssa Sélé ak li mu mës a occupé ci réew mi taxaw duut baaraam ay sénégalais comme moom ne kat dañoo yor fi ay école, yor ay internat, di fa jàngale, di fa former xale yi, te kat xaalis bi leen di financer xaalis la boo xamante ne xaalisu jihadiste la, xaalis la boo xam ne day jóge ci kidnapping yi ñuy def di tout cela, wala xaalisu drogue la. Wax jooju dafa rëy, parce que da ngaa tuumaal sa ay mbokku jullit, da ngaa tuumaal sa ay citoyen comme yow, que ne kat dañoo bokk ci li nga xamante ni si nii moom mooy nasaxal sécurité réew mi. Te ñun Rassemblement islamique Sénégal dañoo gëm ne sécurité Sénégal lépp lu koy gën a dëgëral dañ cee war a bokk. Te kàddu gu toll noonu bu ko Meïssa Sélé yëkkatee teg ko ci ay moroomi jullitam, moroomi citoyen sénégalais, dañoo gëm ne justice war na leeral loolu. Ndax ci ñaar, soit wax ji day am fu mu tegu ñu fàggandiku ko, soit wax ji teguwul fenn, moom mi ko wax ñu teg ci moom li nga xam ne yoon da ko war def ci moom. Ndaxte kat bu ñu fàtte ne ñun suñu xeex yépp c'est le vivre ensemble, maanaam fexe ba nit ñi dëkkandoo nekkandoo ci jàmm, réew mi suqaliku, un développement social, fexe ba aussi réew mi nekk réew moo xamante ni réew waxu xam-xam la, mais du nekk waxu fait divers. Mais tey Meïssa Sélé mënul jël ay fait divers indi ko dans le centre du débat, maanaam débat public, mu indi fois benn fait divers boo xamante ni moom rek moo xam fan la jóge ba ñëpp di ko waxtaane. Te tey organisation bu mel ne Rassemblement islamique Sénégal bañ cee prononcé wu, ñun dañoo gëm ne procureur de la République kat war na def liggéeyam ci loolu noonu, parce que kat Meïssa Sélé dafa tuumaal ay gor fii ci Sénégal, tegu ko ci lenn lu dul gis ne leen ñu sol sëkkal seen tubéy wala gis ne ñu sol yar seen sikkin, mu guddal seen sikkin. Donc délit de faciès ci la basé wu, wala ndax dafa am ay preuve yoo xamante ni si ni ñii kat ay jihadiste lan, dañuy financé woo xaalisu drogue ak leneen leneen. Su boobaa yoon def liggéeyam ci li nga xam moom moo ci wax, te ñun loolu lañ koy demandé moom aussi.
Mame Birame, ñu laaj la aussi ci situation wu Palestine bi, massacre bi nga xam ni mi ngi am ci bande de Gaza. Naka nga gisee situation bi actuellement?
Xam nga tey àdduna bi toll na foo xamante ni si ni lay xew Gaza dootul nekkatul nekkat affaire u Palestine wala affaire u Israël, te musu koo nekk, parce que ñun jullit dañoo gëm ne alxuds suufa si jullit la, comme ni nga xam ne noonu la ñëwee ci alxuraan, fa la yonente bi sallallahu alayhi wasallam rañaanee. Donc suufa si jullit la, mais la fay am nekkatul rek li nga xam ne moom lañ daan layoo naan waaw ñoom ñoo sànni roquette Israël wala leneen. Li fa am fi mu toll nii, li tubaab tuddee extermination, li tubaab tuddee génocide, maanaam faagaagal aw xeet, loolu moom moo nekk di fa am. Nan nga mën a jëlee territoire bu mel ne Gaza, moins de 4 kilomètres carrés, nga tëj fa 3 millions de personnes, chaque jour nga leen di jóori bomb, di leen rey, te àdduna bi toog noppi. Rassemblement islamique Sénégal fu mu toll daf koy dénoncer, di ànd ak organisation yi nga xamante ni dañuy xeex pour loolu, di ci xeex, di ci wax ba fu ñuy kàddu yam. Te suñu mënoon dañuy nekk ñoo xam dañuy xeexle suñu mbokk jullit yooyu noonu ci coono ba nga xam moom lañ daj. Mais li ñu suñu warugar, li suñu warugar moo ñu taxaw wax ak suñu réew, taxaw wax ak àdduna bi, wax suñu ay njiit. Te heureusement nag sant yàlla, parce que xëy na njiit yi nekk Sénégal sensible nañ trop ci question boobu ba di ci prononcé wu. Par occasion peut-être may féliciter le président de l'Assemblée nationale, parce que voyage bi mu mujj def taxaw na def benn communiqué, benn discours boo xamante ni ñëpp dañoo dégg ne dénoncé na kat crime yi nga xam ne moom la Israël di def ci kaw xeet Palestine. Te ñun loolu mooy suñu gëm-gëm, ci loolu la ñuy nekk suba ngoon, te ci loolu la ñuy xeex, parce que kat lii di am nii tey jii nii ëllëg conséquences yi mu mën a jural àdduna bi mooy que ne keneen dina jug dem fekk weneen xeet exterminer ko te kenn du wax, parce que ñi nga xam ne ñoo toog noppi Ñi toog di seetaan lii di am nii ëllëg mënuñoo far feneen. Te loolu moom mooy li gën a déranger, moom mooy li gën a dangereux te ci àdduna bi foofu la jëm. Ku mën sa morom dóor fa la àdduna bi jëm.
Encore dans la division, jullit yi nekk Sénégal nar ko màggale tabaski bi, ñaari tabaski moo nar a amaat di samedi ak vendredi ak samedi. Naka nga gisee division boobule encore une fois de plus?
Waaw, ñun de wax dëgg yàlla duñ ko jàppee division, parce que baatu division mooy tàqalikoo goo xamante ni kii dafa nekk ci erreur, kii nekkul ci erreur. Li nga xam ne moom moo am ci wàllu weer, séentu weer Sénégal ak loolu, ay école la, ay njàngin, ay dégginu diine la. Ku nekk am nga foo basé li nga xam ne moom ngay wax. Li nga xam ne moo ñu gënal ñun rassemblement islamique du Sénégal mooy ñu àndandoo tabaskeenoo ci benn, koritenoo ci benn. Mais buñ demee ba amuñu, li ñuy intéressé ci wax ji mooy ndax man li may def teg naa ko fu wóor ci diine. Bu fekkee teg naa ko ci école, ci gisin, ci déggin, man dama naan alhamdulilah àndandoo ak yow. Kii tabaski àjjuma, kii tabaski samedi, ndax li muy def wér na ci diine. Su wéree rek nekkatul division, mais diversité la. Te diversité day yaatal, waaye diversité du xatal. Te islam nag loolu mooy taaram. Taaru l'islam mooy diversité bi nga xamante ni moom la am. Léegi nag ku dégg diine dëgg-dëgg, xam diine, doo ko tuddee ne ak tàqalikoo la, mais xëy na wuute gisin la, mais aussi diversité la. Te diversité kat day rafetal. Ñun rassemblement islamique Sénégal xëy na loolu moo ci suñu position. Léegi nag dàqantewul ne ñi ngi ciy liggéey, di jéem a xool nu ñu dajalee commission yi.
D'accord, waaw.
Am na ay rencontre yoo xam ne jotoon na am, rencontre yooyu war nañ ko relancer waat, dajale commission yi, waxtaan ci question bi, parce que am na yoo xamante ni ay position yoo xam ne mën nañ ko jegele, te bu jegelantoo rek incha allah solution mën cee am.
D'accord. Dernière question, Mame Birame, dama lay laaj rek lan mooy position wu Rassemblement islamique du Sénégal par rapport ak criminalisation de l'homosexualité au Sénégal.
Xam nga ñun en tant que ay jullit, bu ñu nekkee ci question boo xam ne suñu diine moo ko araamal, mënuñoo ñàkk a ànd ak ñi nga xam ne dañuy xeex pour di araamal loolu. Depuis commencement ba ci initiative yi njëkk a am pour criminaliser ngóor jigéen, Rassemblement islamique du Sénégal da cay nekk partie prenante, ànd ak ñoom, di xeexandoo ak ñoom, di jugandoo ak ñoom, di wàccandoo ak ñoom ci marche yi, ci manifestation yi, ba tey ñu egg ci fii. Te loolu moom mooy liy wëy, loolu moom mooy suñ gëm, suñ ngëm-ngëm. Dañoo gëm ne ngóor jigéen dañ ko war a araamal ci Sénégal. Léegi nag boo koy criminaliser, am na ay liberté yoo war a respecter. Te bu ñu xoolee loi bi sax bi nga xam ne moom la ànd sàmm jikko yi dugalaale nañ ci caractère boobu. Te ñun Rassemblement islamique du Sénégal ci loolu lañ nekk, loolu lañ gëm. Initiative boobu noonu nga xam ne ànd sàmm jikko yi moom moo ko porté, ñun boobu lañ gëm. Dem ak njiit yi, waxtaan ak ñoom, proposer ay loi, dema dema dem ba am li ñu bëgg. Loolu nag dafa dàqante ak initiative boo xam ne da ngaa bëgg a ànd ak ñun dans un cadre politique, parce que initiative bi nga xam ne moom la Rassemblement islamique di ànd ak ñiy xeex ngóor jigéen bi initiative politique. Képp ku bëgg politique nag, boo amee sa calendrier wu bopp nga nekk ji bëgg ñu ko forcer, nit ñi dañuy toog jële seetaan. Su ko defee nag nga gis ku génn, waaw waaris al wax da war nañu wax ci question bi, tout cela. Ñun lu ñuy wax ak fañ koy waxee du yow miy def politique yaa ñu koy tànnal. Dañoo ànd ak ay gor ci question boobu noonu di ci liggéey, fañ ko war a waxee ña ngi ko fay waxee. Mais encore une fois que sénégalais yëpp xam ne fa ñu tegoon suñu tànk démb ak bërki démb pour criminaliser ngóor jigéen fii ci Sénégal, jéego wen ca doon jox, alhamdulilah ñu ngi koy continuer ba dox ba nëgë ni.
Voilà.
Donc loolu moo ci suñu position.
Jërëjëf Mame Birame Diop ci tontu bi nga xam ni tontu nga ko suñuy laaj. May fàttali ni secrétaire administratif du Rassemblement islamique du Sénégal.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax, jërëjëf.